Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal ñun ñépp ak gindeeku, saxal ñu ci lislaam ba keroog ñuy faatu. Bii mooy bindub 51. Ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal borom bi tabaraka wa taala. Bindu tay bi nag dañ koy jagleel wax ci mbir moo xam ne nag jar na képp kuy bëgg boroomam nga jóg wax ca. Képp koo xam ne Yàlla jaral na la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaral la, lépp loo ca mën war nga koo jóg def ko. Mbir la moo xam ne jéggi na dayoo, ñaaw na, tey am ci suñu réew mii, te nag noppi ca war naa jeex tàkk. Moo di ay nit yu jóg di wax kàddu yu ñàkki teggin, waaye kàddu yoo xam ne ay kéefër la, di ko jëmale ci borom bi tabaraka wa taala, di ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan yii dey ak fan ya weesu, léeg-léeg nga gis ab vidéo di tas ci Facebook bi wala ci WhatsApp bi, wala audio bu tas ci WhatsApp bi wala Facebook yi, ka cay wax di fop ay nit di wax ne ñooña dey ñu gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du ca yam, di àgg bay wax ne ñooñu ñoo gën Yàlla, waaye duñ ca yam, ñu àgg bay wax ne ñooñu ñoo bind Yàlla, bind Yàlla, ñooñu ñoo amal Yàlla. Waxuma la mu wax ne ñooñu ñoo sàkk mbindee fi de, ñoo bind mbindee fi de, waaye dañ naan ñooñu ñoo bind Yàlla, di wax naan Yàlla mooy jaamu ñooñu mbindeef yooyu. Lii mbokk yi nit añ koy taxaw di ko wax ci suñu réew mii ci lu feeñ loo xam ne nëbbutuwul, da koy wax ci ay vidéo, di ko def ay cassette, ay nit añ koy def di ko tas, te dara du leen ca fekk, ñuy dund seen jàmm si yor di manifester la ñuy wax nam leen neexe. Te ñooñee ñuy jël di leen tollooleeg Yàlla ak ba fax di leen yëkkati ci kaw Yàlla. Ku tuddoon ñooña wax ca ñoom wax ju safaanu, waa réew mi yépp nga gis ñu jóg ne kii lim def ñàkk teggin la. May laaj nag, moo ndax léegi ñooñu dañ ñoo gënal borom bi tabaraka wa taala, wala dañ ñoo gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ku leen laal àdduna tukki, waaye ku laal Yàlla akub yonentam kenn du jóg, kenn du wax, mu mel ne dara xewul. Man réew lañ nekk, ndax réewum jullit lañ nekk wala lan? Lan mooy tax tey ñu fob ay nit di leen respecté ba kenn sëñuta taxaw di yëkkati genn kàddu gu jaaduwul jëme ca ñoom, ndax boo ko defee xam nga la la cay fekk ca saasa. Waaye Yàllaa ko yonentam moom tey lu neex waaye mu mën a sañ a taxaw wax ci jëme ca te kenn du jóg. Ndax Yàlla jaralal nañu dara wala déet? Loolu ab laaj la tey ji boo xam ne képp kuy dund ci réew mi danga ko laaj. Lan lañu Yàlla jaral? Lan lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral? Ay nit yu mën a jóg di wax yenn kàddu yu ñàkk teggin yi jëme ci borom bi tabaraka wa taala, di wax naan borom bi moom ab jaam la ci diw, La ilaha illa allah. Ay wax yoo xam ne mësee suta liir ci histoire yéefar yu dem ba àgg foofu ci wax yu ñaaw. Man maa ngi koy door a dégg ci sama giirub dund, mësuma ko gisi ci téere yi ñu àgg foofu ci wax yu ñaawe noonu borom bi tabaraka wa taala, di wax ne Yàlla bu li mu am na ko sant diw ndax diwu ko ko jox, yonent bi li mu am na ko sant diw ndax diwu ko ko jox. Subhanallah, li lépp nit ñi di ko dégg tey ne cell mel na dara xewul. Kon ci gàttal dañ naan dañoo nekk ci réew moo xam ne tey kum neex nga wax lu ñaaw jëme ci Yàlla, kum neex nga wax lu ñaaw jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag am nañ fii ay kilifa, ay nit ñu ñuy respecté ñoo xam ne moom bu kenn dépassé, ku ko def moom dañ la rey, waaye Yàllaa ko yonentam moom lu moom jëraluñu dara. Dafa mel ne loolu lañ bëgg a wax. Mbokki jullit yi, nañ xam ne ñii lii ñuy def, nit ñii di yëkkati kàddu yu ñaaw yi jëmale ko ci Yàlla, jëmale ko ci yonentam, buñ ne cee ceel nañ xam ne Yàlla jëraluñu dara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëraluñu dara. Tey yii kàddu yu ñaaw buñ ko yëkkati woon ci suñuy baay, jëme ko ci suñuy baay wala suñuy yaay, àdduna tukki. Buñ ko yëkkatee jëme ko ci suñuy sëriñ, àdduna tukki. Ñu yëkkati ko nag jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala, ñu ne cell, lan la ñu Yàlla jaral? Ñu yëkkati ko jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne cell, lan la ñuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral? Jaadu na ku ne jug taxaw wax ci lii mu arrêté. Jaadu na ñi yore réew mi ñu xam ne nag responsabilité la leen Yàlla jox bu rëy. Ndaka la ñuy yore réew, ay nit taxaw fa di saaga borom bi tabaraka wa taala, di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyi leen ci seen jàmm. Te bu ko keneen taxawee def ko ci kenn keneen, ñu jël kooku tëj ci kaso bi, ndax di feeñal seen pas-pas, ndax Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënuñoo yey ci ñu défendre leen. Mbokk yi, taxaw ci réew mii di tudd ab sëriñ wala ku man di doon di wax ci moom wax ju ñaaw, loola di lu kenn rafetluwul la, ndax jër, ndax tooñ la, tooñ la. Kon ku ko def, tooñ googee nga def, nit ñi taxaw ne la bàyyil tooñ gi, teg la lañ la ca war a teg, loola lu jaadu la. Waaye bu dee ne loolu ak tooñ la, askema nag taxaw nag di wax Yàlla akub yonentam wax ju ñaaw. Askema nit taxaw di wax ni diw moo bind Yàlla. Askema nit taxaw di wax ne waxi diw moo gën waxi Yàlla. Askema taxaw naa ni Yàlla da doon liggéeyal diw, wala yonent bi day ñëw ci kër diw di ko liggéeyal. Naka la ay jullit mën a dégg yi wax ci seenum réew, ñuy bàyyi rek muy dem? Bu tayee kii wax def ay vidéom, mbir mi jàll. Bu ëllëgee keneen wax def ay vidéom, mbir mi jàll. Bu ëllëgee keneen wax, mujj mu doon am mbooloo moo xam ne yii la ñuy wax te nëbbutuwuñ ko, làquñu ko, dañ koy wax ñépp yi dégg, di def ay vidéo di tas. Lii di képp kuy jóg war nga ci jóg, képp kuy jóg. Kilifa yi réew mi nga xam ne ñoom it Ñoom ay kilifay diine lañ. Lii ñu bay boo ñu xam ne am nañ ci responsabilité yu mag. Kenn ca ñoom du nangu mukk nit taxaw di wax ci seenu tariqa wala di wax ci seen ay kilifa wax ju ñaaw ñu ne ca ci Yàlla. Loolu mësu ko fee, mësee su ko fee dégg. Fuñ déggee nit attaqué ak kilifa diine wala dara, ña nekk ca tariqa boobu danañ jóg kaas ko ba ñépp xam ne lii naqari na leen. Waa ndaka la nit nag di askanoo ci ñoom mën a taxaw di wax wax yu mel nii, ñu tànqamlu ko mel ni dégguñ ko. Kon laaj bi day jara laaj, ndax diine la ñuy sàmm wala ay askan ak i nit la ñuy sàmm? Ndax diine ñu tax a jóg, Yàllaa ko yonent, ndax moo ñu ko jaral wala? Lii kat jar naa taxaw wax ci, lii jar naa taxaw wax ci. Lii musiba la de muy raam ci réew mi, te merum borom bi tabaraka wa taala lépp lu koy indi cim réew, ku ne war ngaa jël sa responsabilité wax ca lan ca war a wax. Nañ arrêté ñii di wax lii. Yàlla akub yonentam nañ leen ku leen mënta respecté nga noppi, waaye nit sañ a taxaw di yëkkati kàddu yu ñaaw yi, yu ñàkk teggin yi, di ko jëmee ci Yàllaa ko yonentam. Ah, képp kuy ab jullit de moom moomatoo sa bopp, moomatoo sa bopp. Te nañ xam ne ñii di wax wax yii ñoom ci jeneen diine lañ nekk judul diine lislaam. Moom diine jeneen diine ñoom sax am na ci ku ma dégg mu koy wax ne ñun lii ñu indi diine ju bees la. Man nag alhamdulilah bi nga ko xamalee sa bopp. Sañ a taxaw di wax ne lépp luy sharia foo la, ay julleek woor ak aj màkkaak natt asakaak yooyu yépp foo la, du dara. Ah, lii lu doy waar la de, lu doy waar la. Kon nag na jullit ñépp jëlaat seen responsabilité, taxaw fiir ci seen diine nag ba duñ nangu tey jii lii ko ku ko defoon chrétien yi ñu tukkal àdduna bi, ku ko defoon yahud yi ñu tukkal àdduna bi, koo ko def tey mu jóg taxaw. Ay nit taxaw di ko def borom bi tabaraka wa taala, di ko def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati kàddu yu ñaaw yi jëme ci Yàllaa ko yonentam. Wallahi bépp jullit ci àdduna bu yëg lii te sa xol bi gëm Yàlla ak yonent bi nekk ci, war nga cee jóg taxaw ba lii arrêté. Ku ci mën a wax wax ci, ku ci mën a jottali kenn jottali ci. Kilifay réew mi bu dee yëguñ ko nañ leen ko jottali, kilifay tariqa yi bu dee yëguñ ko nañ leen ko jottali. Nañ jël seen responsabilité. Yàlla da leen di laaj lii ñu jiite de, Yàlla da leen koy laaj. Yàlla nañu Yàlla musal ci yii waxi kéefër, Yàlla nañu Yàlla musal ci yii pas-pas yi kéefër. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.